أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru an lillahi ala nabii waladi abdillahi. Habli maramiya ya wahaabu doona anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala. Maha balaa'i wa maha amradi wa bi rida tanqaadu li ahradi wa anshiraaril xalqi wa razaya wal jinna wal sheytaana wal balaaya. Wa kun lana asiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaaya dahra yàlla. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wazid baraay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi amaat mbégte dellusiwaat ci bés bu màgg yi di yomal juma, sangu bés yi, ci waxtu wii nin ko baaxoo defee ci seen kër gi di Seetu Askan Wi, di ci ànd ak yéen ci émission bi nga xam ni mooy xew-xewu diine ji, te kilifa yi àndandoo ak ñun jagleel ko sunu kilifa yëpp, rawatina nag kilifa diine yi. Di tàmbali nuyoo bi ak ziyaar bi ci fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc, ba li mu yéene ci liggéeyal maamam ju tedd ji, sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. Di ko ñaanal rakkam yëpp, rawatina jëwliñam Cheikh Sidil Muxtaar moom Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad. Cheikh Abdoul Ahad mi ñuy waajal bésam incha allah bésu tey jii rek bu dellu see, war a dëppook 23 fan ci weeru kori wi nga xam ni ci lañ nekk. Sëriñ bi waxoon ci wax yu kawe, amoon ci moom yaakaar it, te ñi jamononteeg moom ñëpp ak ñi jamonoontewul ak moom sax xam nañ ni yaakaar googu tasu ko. Kon moom dana bokk ci waxtaanu tey jii ngir waajtaayu màggal gi. Ziyaare Cheikh Sidil Muxtaar moom bu baax, ñaanal ko sunu borom yokkati musal ko ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad gi yëpp, ba ci Sëriñ Xadimal Moustapha nii caat. Ziyaar Cheikh Mohamad Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir, ñaan sunu borom yokk musal ko bu baax. Liggéey bi nga xam ni moom la ko ay magam dénk, tàmbalee woon ko ci Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, Cheikh Seydil Muxtaar, ba ci ki nga xam ni lépp ci kanamam la woon di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom dolli ko ci tawféex ba ni mu ciy bégale murid yi ak taxawaay bi mu ci am, sunu borom dolli ko ci yokk bu baax, yàggal ko fi te wéral ko. Ñaanal njabootu Cheikh Abdoul Khadir gi yëpp, rawatina sunu sëriñ, sëriñ Cheikh ibnu Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem ay rakkam. Ziar yoon wi yëpp, kilifa diine it fu ñu mën a nekk ñu ngi leen di ziar, rawatina njabootu Seydi Alaaji Malick Sy, ki ca bopp ba di xalifa bi sëñ Aboubacrine Sy moom Cheikh Mamadul Mansour. Ñaan sunu borom yokk te musal ko bu baax, moog ay rakkam, rawatina sunu soppe nag di sëriñ Maodo Sy Dabaax, Yàlla yokk musal ko, dolli ko wér ak njabootam yëpp ak mboolem njaboot Seydi Alaaji Malick. Ziar Thierno Bachir Tall mi nekk ci bopp njabootu Cheikh Oumar yëpp, ñaan sunu borom yokk ko, musal ko, dolli ko wér bu baax. Di teg nuyoo bi ak ziar bi ci Baay Faalu Cheikh Oumar, taawam bu tedd boobu di Cheikh Oumar ibnu Thierno Bachir. Sunu borom yokk leen, musal leen bu baax ak mbooleem njabootu Cheikh Oumar. Jaale leen itam mbokk mi fi jógee barki démb, jaale ko njaboot gi nekk fii, ñoom Thierno Madani, Thierno Seydou Nourou, ba ci seen jigéen Seyda Fatima ak mbooleem njaboot gi. Jaale ko itam waa Madina Gunaas gépp, Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la njaboote, di leen ndokkeel it. Xam ngeen ni fan yi ñu nekk ñi ngi ci ay bés yu am solo, bés yoo xam ni dañ ko jagleel jàng alquranul karim, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di def ay istixfaar, di def ay zikrullah. Loolu yëpp boole kaak toroxlu gu mat sëkk, dem fu sore sore. Xam ngeen ni Madina Gunaas fee Dàkka ba nekk sore na lool, te it tàng na itam. Waaye loolu yëpp jublu ci toroxlu, wéetal fa sunu borom, ñaan ko, ñaan yooyu yàlla na ko sunu borom nangu. Ndax lan fay jàng ci alxuraan, lan fay def ci lu baax, waxuma Sénégal waaye àddina bi yëpp xaj nañ ci. Kon ñu ngi leen ciy ziyaare bu baax, di leen ci ndokkeel. Xalifa bi sunu borom yàggal ko fi ak mbooleem ay rakkam, yàggal fi njaboot gi yëpp. Ñu ngi ziyaareet bu baax njabootu Cheikh Bou Kounta Ndiassane ak ahlu xaadiriya gi yëpp. Xalifa bi ki nga xam ni mooy Cheikh al Bekkaay wullu Cheikh al Bekkaay, ñaan sunu borom yokk te musal ko bu baax. Di teg nuyoo bi ak ziyaar bi ci loxo Alaaji Ibrahima Kunta, maréchalu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, borom Touba Ndiassane. Ñaan sunu borom yokk leen, musal leen ak ahlu kunti gi yëpp fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew. Sunu borom yàggal fi xalifa bi, waaye ñaanal itam njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh Chérif Aya ak mbooleem ñi mu njaboote, ba ca sunu kër maam Cheikh Dee Calaw Seck, Cheikh Makhtar, xalifa bi ak ñi mu njaboote ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di leen ziar ci bés bu tedd bii. Di ñaanal Sëriñ Abdoulahi Thiaw Laay moom Seydina Isa mu Seydina Limaamu, xalifa bi, ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, mook njaboot gi yëpp, rawatina ay rakkam Cheikh Mohamadul Amin, Cheikh Mouhamadul Muxtaar imam, ba ci seen doom Seydina ak mboolem ñi nga xam ni ñoom ñooy njabootu Seydina Limaamu. Ñaan sunu borom yokk leen, musal leen bu baax. Ñu dem ba Kaolack, ziar njabootu maam Abdoulaye Niass gi yëpp, waa Madina Baye, sëñ Mouhamadou Mahi ak ñi mu njaboote ñëpp. Gis ngeen bërki démb rek délégation bu mag bi nga xam ni def na ko, yabal leen ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xam ni ñoom ñaar ñoo bokk bàyyi. Bu seen baay yi sax melul woon nañu meloon. Xam ngeen Cheikh Ibrahima Niass ak Cheikh Mohamad Bachir, seen ànd ci Saalum àddina bi yëpp xam nañ ko. Rafet gi it foo ko mën sa takk rek weesu na ko, ndax li leen diine digaloon rek loolu lañ doon doxalante seen diggante. Kon loolu moom la xalifa bi feddaliwaat bërki démb, yebal délégation ci Cheikh Mohamadul Muntaxa, waaye yebal fa délégation itam ndokkeel ko it ci taxawaay bi nga xam ni moom la sëriñ bi am. Te sëñ Muntaxa taxawaay bi mu taxaw, lislaam gépp la ko taxawal, Sénégal gépp la ko taxawal itam. Kon ñi ngi ziar njabootu Cheikh al Islam gi yëpp. Xam naa jombul sunu yeneen jataay wala xëy na balaa jataay bi jeex daanu ñëw ci image yooyu, ànd ka ak sunu réalisateur Alaaji Vieux Diouf, soppe Sëriñ Muntaxa. Ñaanal njaboot gi nga xam ni itam xam ni lii ñu def, xalifa ba ca Léona Niassène defoon na ko bu yàggul, mu di Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane, moom it demoon ziyaare ji ki nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak njaboot gi yëpp. Kon ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax, di leen ndokkeel bu baax a baax. Ziyaar waa kër man sëñ Ahmadou Dem ca Sokone, ñu ngi leen di ziyaar bu baax. Cerno Cheikh Mouhamad Bachir, ñu ngi teg ziyaar bi sa loxo nga jébbal ko njaboot gi yëpp, xalifa beek ak mbooleem njabootu sëñ Ahmadou Dem. Ñaan sunu borom yokk leen te musal leen. Noonu la ñuy ziyaare njabootu maam Ahmadou Barro Njëgën ca kees. Sëñ Daam, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di teg ziyaar bi sa loxo nga jottali ko mbooleem njaboot gi kees. Ziyaare waa kër sëñ Fallou Ndiaye daa bàyyi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Xam ngeen ni ñoom it ñu ngi waajal bés bi le 6 juillet incha allah.
Daan ci ñëwaat ci yeneen jataay. Waaye ziar sëñ Saliou Touré ma fa nekk ak mboolem njaboot gi. Ziar njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Cheikh Jëmb ak njaboot gi yëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax. Ziar waa Cenaba, sëñ Abdourahim Seck ak ñi mu njaboote, waa kër gi yëpp, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di ñaan sunu borom yokk leen te musal leen bu baax a baax. Tey nag ñu war a rawanteeg waxtu wi. Xam ngeen ni jiitu nañu sax waxtu wi tuuti, ndax yeneen contrat yu am diggante télévision bi ak waa service commercial bi tax na ñu jiital tuuti jataay bi. War a waxtaanee ñaari xew-xew yu mag. Junj naa leen léegi genn gi, mu di ganek àddina ki nga xam ni mooy Sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad, war ci ànd ak sëñ Abdoul Ahad Bousso Maram. Daañu waxtaanee itam magam joo xam ni it bi mu fi jógee xaw naa yàgg, ndax ay 1956 waa wala yooyu la fi jóge woon, sëñ Ibrahima Mbacke, di waajuru sëñ Daam Abdourahman, sëñ Daam Atta. Moom it at mu nekk ñu koy defal bés ci Mbacke Bari. Bés boobu it war a nekk incha allah suba. Nin ko baaxoo defee it, at mu nekk ñu am fii jataay waxtaane ko. Ñu yebal fii sëñ Omar Bamba Diop, moom it incha allah daañu ñëw ci waxtaan woowu. Xam naa léegi balaa yàgg rek daañu ànd ak sunu réalisateur Vieux Diouf, gan yooyu ñu dalal leen, waxtaane jëmm yu tedd yooyu, waxtaane xew-xew yooyu, ziar seen njaboot gi fi nekk yëpp. Sunu borom yokk leen te musal leen bu baax a baax, ba li nga xam ni yéene nañ ko ci mottali liggéey bi nga xam ni moom la fi waajur yi bàyyi woon, sunu borom defal leen ci lu kawe njort. Di ziar mboolem njaboot gi ak ñi nuy seetaan ñëpp. Xam naa balaa ñuy tàmbale ci sëñ Ibrahima mi nga xam ni bésam incha allah suba lay doon, ñu fàttali leen itam sëñ Cheikh Absatou mi nga xam ni rakk la woon ci sëriñ bi, moom te it sëñ bi defal ko lépp, ndax moom mën na ni sëñ Mor Anta Sali mi waajul Cheikhul Khadim moom la mujj gis ci njabootam, ndax Cheikh Massamba mooy caat, waaye Cheikh Massamba gane àddinaam fekk na sëñ Mor Anta Sali jiitu ci. Kon sëñ Cheikh Absatou moom la mujj gis. Sëñ Cheikh Absatou nag moom it at mu nekk ñu wooteel ko bés. Xam ngeen ni ci Khombole la daan nekk sax, waaye ren jii ak fi yëf yi toll tax na ni ñu joxee ndigal ci yeneen bés yi rek noonu la ñuy joxee ndigal kenn ku nekk fa nga nekk nga dundal ko fa. Sëñ Cheikh Khombole kon ci turam ñi ngi ziar ñu bokk yëpp, di fàttali ñëpp itam bés bi, di fàttali itam njabootam gi nga xam ne ñoo nekk fee ca Mbàkke Bari, fi sëriñ bi nekkoon gannaaw bi mu génnee Touba ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa la jóge itam dajeek noon yi fi nga xam ne mooy jeewal. Sëñ Cheikh Jorel ma fa nekk moom it ci njabootu sëñ Cheikh Absatou la bokk. Kon ñu ngi leen di ziare bu baax. Sëñ Cheikh Absatou moom nga xam ni ay 1880 wala yooyu mooy dëppook gane àddinaam. Kon moom la sëñ Mor Anta Sali mujj gis ci njabootam. Sëriñ bi nag defal ko lépp. Kon ñu ngi leen di fàttali bésam boobu. Sëñ bi nee na kenn ku nekk foo nekk rek nga dundal ko fa incha allah. Talaata talaata lay doon. Kon ñu ngi leen koy fàttali bu baax baax. Di fàttali itam bésu sëñ Mor Jaara Sarr. Sëñ Mor Jaara Sarr bokk ci njabootu Cheikh Ibrahima Sarr Jazaka, moom it sunu soppee sëñ Fallou Sarr di sëtu soxna Xadi moom Cheikh Mohamad Fadal. Sëñ Fallou mi ngi fàttali bés bi. Sëñ Fallou at mu nekk moom it da ci woote wooteeg boppam. Ren jii mu dara jaale ko sëñ Fallou Mbacke mu sëñ dan Marema Dam, sëñ ñu gën koo xam ci turu sëñ Fallou Mbacke transitaire, muy parrain bi. Marraine bi nag mu def ko kenn ci moom di soxna Muminatu Kebe, dama naan sax kenn ci ñun, moom Alaaji Babacar Kebe Njuga, nga xam ne sëñ Fallou Sarr moom ci boppam tudde na Alaaji Babacar Kebe Njuga waajuru soxna moom mi doom. Kon bés boobu itam ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Moom it suba lay doon, ñu fas ko yéene ànd ak yéen bu baax a baax incha allah.
Kon santaat bu baax waa réalisation Vieux Diouf ak waa kër gi yëpp, tàmbalee ko ci président Youssou Ndour ak mbooleem ñi nga xam ni ñoom la dénk liggéey bi. Birane, sunu directeur général, ki nga xam ni itam mooy sunu directeur télévision, Cheikh Sidi Makhtar Ndiaga, sama seexu Màkka Alaaji Boubacar, ak mbooleem ñi seq liggéey bi yëpp, rawaate na ñin ci àndal tey jii ni ma ko waxee léegi. Ziare leen bu baax, ndokkeel leen, ndax tey jii dama naan buñ ko mënoon bés bi yëpp dañ koy jagleel ñi nuy waxtaane tey, ndax ku nekk xam nga diggante Sëriñ Sidi moom Sëñ Touba Cheikh Abdoul Ahad ak président Youssou Ndour. Ngan gi mu ko mujj defal, sëñ Omar, gàtt yi sëñ Sidi doon ganelee président Youssou Ndour, bi président waree jóge Touba dem, booba ñi ma àndal barewul, ndax ñaari oto rek la ñu woon, waaye dani oto yi yëpp nañ ci yeb gàtt yi ba mu fees, nga xam ne oto bu nekk daanaka ay juróomi gàtt ak yooyu sax yeb nañ leen ci. Waaye nag loolu du jommee ci waaw ci Touba ak rawaate nag sëñ Abdou Lahad, waaw, ndax ni mu mel ni mu daan def ay ganam, xam naa dana ñëw ci kanam tuuti ci waxtaan wi. Kon kooku bésam bu jegesee ak ni mu mel ak borom kër gi, mënoon na gën a yaatu bu baax. Kazalika naka noonu sëñ Ndaam Abdourahmane mii nga xam ni mooy xalifa sëñ Ibrahima Mbacke mi ñu war a waxtaane léegi, moom it gis ngeen at yii yëpp ñi ngi sunu wàccuwaay ca Touba mooy buntu kër Cheikh Ibrahima Mbacke, ànd ak rakkam sëñ Fallou, ñu gën koo xam ci turu sëñ As, ak njaboot gi yëpp, njabootu Cheikh Ibrahima, seen sët yeeg doom yeeg ñëpp rek am yéene lool ci kër gi. Kon moom rek moom it doyoon na sëkk, wax dëgg yàlla, bés bi yëpp ñu jagleel ko ko. Kon loolu mooy tey jii jëmb yu tedd yi nga xam ne ñoom la ñu war a waxtaane, wala ànd ak léegi sëñ Omar Bamba Diop, moom it di sunu soppe, di borom taxawaay bu ràññeeku. Di bërki démb rek maa ngi koy seetaan, waaye mu def mu joxe leçon boo xam ni macha Allah ci Touba TV. Ba tax na ñi ngi ñaan sunu borom doole ko yokk te musal ko bu baax a baax. Sëñ Omar, kon ñu jox la nga nuyoo, ñu ko defee ñu nin ko baaxoo defee rek, soobu ci waxtaan wi, ngay fàttaliwaat jëmm ju tedd jooju. Bu fekkee waa régie noppi nañu ci, rawatina Cheikh Mamadou Mansour ci wàllu dégg gi, bu fekkee micro sëñ Omar baax na rek, kon yaakaar naa ni mën nañu tàmbale ak sëñ Omar. Sëñ Omar, bisimilah.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir. Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin almu'ti wa ala alihi wa sahbihi wa barik li fi jaahi fi nutqi wa fi xatti. Inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi xanifan wa lam yakun min al mushrikin. Cheikh Abdoul Khadir, ñu ngi lay delloo ab nuyoo, di am mbégte dajawaat ak yow ci jotaay bii nga xamante ne miin nañ ko bu baax. Waaye nag di njàlbeenoo rek nuyu suñu kilifa Cheikh Mouhamadoul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, sama borom sàmm ko te aar ko ba mu àggale mébétam yëpp te aar ko ak taalibe yëpp.
Amiin.
Mi ngi noonu it la ñuy nuyoo ak ziar Sëriñ Daam Abdourahman mi nga xamante ne mooy xalifa Cheikh Ibrahim Xadimi Rasulillah, Fallu Mbàkke mi nga xamante ne mooy loxoom.
sallallahu alayhi wa sallam,
Ñu dëgmal nag bis boo xamante ne bis bu màgg la ci yoonu murit, waaye bis bu màgg la ci histoire, bis bu màgg la it ci der bu ñuul. Ndax xam nga Cheikh Abdoul Khadir, sëriñ bi dafa wax ne man zanna sayri aama akchasin misla masiri rësa aama jaysasin sabata kawnuhu jahulan xumra bal huwa tatyibul ali lil umra lam yak sayru akchasin siwa jada man xaadaliya baadu waadan nan jaza. Sëriñ bi dafa wax ne képp koo xamante ne jàpp nga ne sama yoonu Mauritanie bi ak sama yoonu gànnaar bi ñooyam, juum nga. Lam yàkk sayru akchasin siwa jaza.
Dafa mel na sëñ Omar, waaw, daan ci ñëwaat léegi, ndax yaakaar naa ni am na tuuti jafe-jafe ci wàllu dégg bi. Ñëwaat ci ni nga xam ni noonu la tàmbalee, muy di leeral ni sëriñ bi waxee tukki bi sax laay wax, ndax xam ngeen ni tukki bu njëkk ba 1895, gannaaw procès 5 septembre bi ca Ndar, mu jóge fii le 21 septembre ba tey ci 1895 dem ci liggéeyam boobu nga xam ni dafa ni sababa aybatiya an Allah Araada an anaala minhu jaaha wa an akoona shafian li xaw mi wa an akoona xaadiman fi daw mi. Moo tax sëñ Omar mi ngi junj léegi naan pour humanité. Waaw. Ba tax na kon tukki boobu bi mu ca jógee it am na geneen tukki gu mu defaat muy gànnaar. Sëriñ bi nag di leeral diggante ñaari tukki yooyu. Sëñ Omar, foofu nga tolloon.
Jërëjëf Cheikh Abdou Khadir. Cheikh Ibrahima Xadim Rasulillah, bis la boo xamante ne buñ ko dëgmalee, képp koo xamante ne rek nit ku ñuul nga, war ngaa yëg ni sa bis la. Ndax comme ni ma ko waxee léegi ci ak njëlbéen, sëriñ bi dafa wax ne man zanna sayri xibba ama ak sasin misla masiri rësa ama jaysasin sabata kawnuhu jahulan xumra bal huwa tatyibul ali lil umra lam yakku sayru aksasin siwa jaza man qaadile baadu waxdan an jaza. Sëriñ bi dafa wax ne sama tukki bi nga xamante ne moom laa def ci gànnaar, ku ko tëkkale ak sama tukki bi nga xamante ne moom laa defoon ci Gabon, juum nga. Lam yakku sayru aksasin siwa jaza. Sama yoonu ñaareel wii ci Mauritanie, sama boroom moo bëggoon a fay ma, waaye wan àdduna bépp sama liggéey. Mu mel ne sëriñ bi bi ñu koy yóbbu ci géej gi dañ doon attenter à sa vie, mais bi ñu koy yóbbu nag Mauritanie dañ doon attenter à sa dignité, parce que dañoo foogoon ne moom comme dafa nekk ci race bu inférieure, maanaam ñoo xamante seen karaw day gàtt, seen der ñuul, ñu jàpp ne seenum xel noonu la war a gàtte, waaye noonu lañ war a déprécier seen bopp ba buñ taxawee ci kanamu nit ku weex dutuñu yëg dara. Waaye nag foofee ñu nga ñu doon éprouver humanité wala boog dignité Cheikh Ahmadou Bamba, foofee la jollee bàkku mag wa nga xamante ne moo wax ne Cheikh Ahmadou Bamba maanaam lu universel la, waaye tukkeewul ci n'importe qui, ca kenn ca nga soroor yi dëkk ba ci la tukkee. Cheikhu Ahmadou ni'matun awlaaha haadil xalaayi kullaha mawlaaha. Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillahi mi xéewal la goo xamante ne Yàlla moo ko war sigale toute l'humanité. Kon béréb boobu nga xamante ne mooy Mauritanie, li tax ñu war ci revenir mooy Cheikh Ibrahim Xadim Rasulillah mii ñuy waxtaane, wooyu juróom mu jigéen soxna Fatimatu Suxra, foofee la ko Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillahi jëlee. Surafa yi baaxuwul woon di dencante ak nit ñu ñuul ñi. Kon buñ mënee dem ba jël ci seen deret di dereti Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jox ko sëriñ bi ay yoon, li muy tekk mooy dëgg-dëgg xam na ne Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulullah, borom kawri bi, borom der bu ñuul bi, mooy ki nga xamante ne mooy buntu yërmande Yàlla ci kaw suuf, mooy ki nga xamante ne mooy siggil dir bu ñuul ci kanamu der bu weex ba amutuñ dara luñ koy xeebe. Mu mel ne kon Yàlla mi ngi fésal ab liggéeyam di ko jaarale ci teraanga yu mel noonu. Waaye yemut foofu. Ci jamono boobu it la Yàlla def loo xamante ne bi jamono su soobale kenn mësu koo gis, mooy yëkkati wérd jox ko ku ñu nit ku ñuul. Booleem awraad yi ngay dégg yëpp, amul benn wérd boo xamante ne mos naa wàcc ci nit ku ñuul.
Mu jóge ci Rasulullah.
Mu jóge ci Rasulullah al maaxuus bi waasitati Rasulillah. Muy wérd boo xamante ne mooy quintessence wérd yi ko jiite woon yëpp. Moom ngay dégg Cheikh Mouhamadul Bachir ca Minanul Baaxil Xadim di wax ne wa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii laa taqaf kapta. Boo jëlee wirdu Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasulillah, mel na ne jël nga awraad yi booleem góor Yàlla yi nga xamante ne ñoo ko fi jiite woon. Mu mel ne ay succession de victoire la ci sëriñ bi, succession de célébration la ci sëriñ bi. Ci jamono boobu ci lañ jox soxna su tedd, ci ginnaaw boo xamante ne wax na ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko sàkku ci moom mu jël ci deretam, soxna Fatima Suxra. Soxna Fatima Suxra moomu ci moom la ganee jamono ki nga xamante ne mooy Cheikh Ibrahima Mbacké Xadim Rasulillah. Ginnaaw bi nga xamante ne sëriñ bi jóge na gànnaar Ba ñëw Ceyeen Jolof.
ba ñëw Jolof.
Bi mu jógee Ceyeen Jolof nag jëm si Njaareem, ci diggante boobu ci la Cheikh Ibrahim gane jamono.
Njaareem. Kon diggante 1912 daal.
Raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin la waxaaye noo sirra maa fi seyri maa raamoo. Bokk na ci xususiyaati sayru boobu. Bu fekkoon ne sëriñ bi dane ñu ngi may yóbbu njaareem, waaye buñ xamoon li ma Yàlla di defal njaareem, kon lii duñ ko sàkk mukk. Bokk na ci jagle yooyu nga xamante ne moom la Yàlla jagleel Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, gane jamono ci Cheikh Ibrahim. Mu gane jamono 2 fan ci weeru safar ci atum Lachachine, dëppoo ak le 15 janvier 1912 ca Daarul Alimil Xabir ca Ndaam. Waaye Daarul Alimil Xabir nekk béréb boo xamante ne béréb bu marquant la lay doon ci dundu Cheikh Ibrahim Xadim Rasulillah, ndax moom la ko sëriñ bi booleel, moo ko jàngal Alquranul Karim ba mu wattu Alquran ci at yu néew. Mu ànd ak moom indi ko ci Sëriñ Tuubaa ak kaamilam, ne ko day moom mii de Ibrahim raditu anhu waxad radiya anni, man gërëm naa ko te moom gërëm na ma, sonalu ma ko, sonalu ma ko. Cheikh Ahmad Bamba daal di bëgg lool ci liggéey ba, daal di koy yabal nag, teg ko ci yoon wi nga xamante ne fi la doon jaarale boolem njabootu sëriñ bi. Boole ko ak Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Ba mu fa jógee ñu boole ko ak Cheikh Mouhamadou Dem Ba mu fa jógee nag dellu nag ci réewum ay nijaayam muy gànnaar ba jeexal gàdd yi ak lañ yoroon, dellusi ci réew mi, doon koo xamante ne géej gu rëy la ci xam-xam. Waaye nag bëgg Cheikh Ahmad Bamba Xaadimi Rasulillah di feeñ jamono bu nekk ci jëfam ak ay waxam. Te Cheikh Abdoulaye day wax ne fal xubbu xayru maali sax si wahiba walaw kaana mislul ardi walaw ka misli milul ardi dahaba. Maanaam lépp lu Yàlla di jox ab jaamam, bëgg mooy li ci ëpp solo.
Dëgg la.
Waaye bi mu delsee fas yéene sóobu it ci kasbul xalaal, li mu njëkk a def moom Cheikh Ibrahim Xaadimi Rasulillah mooy sanc ab dëkk. Waaye dëkk boobu naka la ko tuddee? Daarul Xadiimi.
Est-ce que Daarul Xadim?
Daarul Xadim la ko tuddee. Léppam day dellu ci bëgg Cheikh Ahmad Bamba Xaadimi Rasulillah ak gëm gim ko gëm. Waaye tool yooyu nga xamante ne moom la sanc it, ba mu ko sancee lépp lu fa mos a génne def na ko ci liggéeyu Serigne Touba bi. Ci loolu nag may soññ booleem ñi nga xamante ne ñooy taalibe Cheikh Ibrahim. Serigne Daam wax na ne li ko gën a yitteel mooy liggéeyu Serigne Touba bi. Ndax moom loolu la doon. Serigne Ibrahim bu mosaan ñëw màggal Touba du am dal. Fii soroor bu mag bi nekk moo daan doon ab dalam. Ñëpp di ko fa fekk.
Këram gu mag mi ngi Mbàkke.
Ñëpp di ko fa fekk. Maanaam luñ ko mën di jox, mu joxe ko ci liggéeyu jumaa ji. Kon nag képp koo xamante ne Cheikh Ibrahim mooy sa wasila, maanaam Serigne Daam nee na joxoñ bi mooy lii Serigne Mountakha woote ne bu laal suuf, yow bu la ci kenn man.
Est-ce que
Képp ko yaakaar Cheikh Ibrahim rek, lépp loo ci man na nga ko def. Waaye nag am leneen lu am solo loo xamante ne dafa ñëw ci dunduk Cheikh Ibrahim Xadim Rasulillah. Ndax doomu aadama boo mën di gis ci àddina ak dundam dafa am li ñuy wooye tournant. Mooy diggante bi nga xamante ne mooy bi ci gën a marquant. Ci Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillah, liggéey bi nga xamante ne diggante bi nga xamante ne lépp lu mu am ci àddina ci la ko amee, mooy ci liggéeyu géej gi. Jaaltu sayri fawqa xajjin wa jihaad fil yumni wal ajri wa fi kulli rachad. Ci loolu yi nga xamante ne nag mooy li ëpp solo ci Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillah, ci loolee la liggéeyloo Cheikh Ibrahim Xadim Rasulillah. Ci noonu ngay xamee dayab Cheikh Ibrahim ci biir liggéeyu Serigne Touba bi. Ndax kat Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillah li mu waxante woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy samaaniya xajajin. Te samaaniya xajajin soo delloo ci alquran, da nga fekk Seydina Shuaybu di wax Seydina Moussa naan ko inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an taajurani samaaniya xajajin fa in atmamta ashran fa min indik. Dinaa la jox sama doom, waaye da nga may sàmmal 8 at. Boo ko mataloon 10 nag ci lay gën. Mu mel ne loo xamante ne bu ëppee ci lay gën. Bu melee ci zahir ne la wàññi ki ñu mën koo matale. Te sëriñ bi samaana yi xajjin yi, maanaam baatu tay da koo topp ci lépp. Dañ koy lemal temps, di ko lemal espace ngir himma bu kawe bi nga xamante ne moo nekk ci moom. Looloo tax liggéey bi pare ci liggéey bi noppi ci lu yées 8 at. Waaye nag sëriñ bi ak jaamu Yàlla sax goo xamante ne naafile la su ko daan def ba jotam matatu mayu ko ko, su koy bàyyi da koy délégué nit. Jaar na fi ak Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti ci ay béréb yu bari. Sëriñ Koso Cheikh Fadlo indi na ko ci exposé bu yaatu boobu mu def ci Alwaarisul Mustaxlaf, ci ay awraat ak ay ibaadaat yoo xamante ne borom Daaru Muxti da ci doon wuutu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulillah. Niki noonu nag la feeñoo Cheikh Ibrahim ginnaaw bi nga xamante ne moom jóge na fi ba teg ay at yu bari, xamal ko ne ko dama bëgg nga dem motlil ma mbir ma mu mat samaan ya xajajin. Sëriñ bi lem doon am wut na ko mat na, waaye moom moo baaxoo lu mu digee bu ko yokkut du ko wàññi. Ci noonu nag la daan xew-xew. Ndax ci turandoom Seydina Ibrahima alayhi salaam da ngay fekk Yàlla di wax naan, Seydina Ibrahima di wax doom naan in xaala yaa bunayya inni aree fil manaami an asbahuka, inni aree fil manaami anni asbahuka fandur maada tare. Gis naa ci gént Yàlla digal ma ma di la rey, loolu lan nga ci xalaat? Ci gént gu mel noonu it ci la sa boroom jaaralewaat mbirum Cheikh Ibrahim tukkee ci Cheikh Ahmad Bamba, mu digal ko ñaari yoon ñu wuute, mu dem mot li jéego yi nga xamante ne mooy Gabon. Ci loolu ak boolem xat-xat yi ko ci tubaab bi doon teg, ndax c'était un sujet français. Code indigénat moo nekkoon ci kawam.
Ndax booba amaguñu indépendance.
Amaguñu indépendance, c'est indigène la woon. Ak lañ ko ca teg ci ay charte lépp mu matale ko, te sëriñ bi da ko xamal ne ko na nga defee lépp ci saalal. Mu defee ko na ko sëriñ bi waxee.
Mu war a jóge fii dem Gabon.
Mu war a jóge fii dem Gabon. Ci la fi départ ci la 17 Shawal bi nga xamante ne mooy bisub suba bi nga xamante ne ci lañ koy màggal. Ci atum 1954. Topp jéegee Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillahi ci fépp foo xam ne mos na faa teg tànk ci biir ci diggante ni mu déparé ci port Ndakaaru ba nu mu àggee Gabon, diggante Port Gentil, diggante Grand Bassam, Loudima, Lomé, noonu la ko toppe ba àgg ci fi nga xamante ne fi la sëriñ bi nekkoon ci Gabon. Diggante bi it maanaam fépp fu mu fi jaar, lépp lu man ci maanaam li si yonente bi naa balligu anni walaw aaya, fépp fu mu mos a taxaw rek dina tenir en haleine mbooloo mi, ci woo leen ci Yàlla, ci woo leen ci sellal seen diine, Ci woo leen ci góorgóorlu ci liggéey Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillahi bi. Ci noonu la nekkee ba dem Gabon. Bi mu demee Gabon nag, kéemaan gu rëy da caa feeñ. Ndax dafaa fekk góor gu baax gu ñuy wax Samba Ndiaye, fekk na mu am 90 at ak lu topp. Samba Ndiaye moomu, jamono bi sëriñ bi nekkee Gabon, joxoon na ko ay tegtal ci ay garabi màngo yu fa nekkoon, ne ko bu demee ba dee ba des genn, dinaa fi dellusi.
Waaw, loo maa ngoy dem, ma nga ca làmbane na.
Moo tax ma Samba Ndiaye bi ne ko doomi Cheikh Ahmad Bamba ñëw na, te yëgoon na ne ku baax ci zahir demoon na, mu ne déedéet, doomi Sëriñ Touba ñëwut, waaye Sëriñ Touba moo ñëwaat. Ànd ak moom mu def visite ca boolem fa sëriñ bi mos a nekk, maanaam ba fa Cheikh Ibrahima jógee moom, boobu la fa daal di jógee. Ci noonu nag la Cheikh Ibrahima jógee waat.
Nga xam ne moom témoin la woon.
Témoin rek la woon.
Looloo guddaloon fanam.
Témoin rek la woon. Ci noonu la Cheikh Ibrahima jógee waat nag.
Ndeysaan.
Fi nga xamante ne mooy Gabon, dellusiwaat Sénégal.
Vie da nga ñu indil nataalu Cheikh Ibrahima Mbacke.
Cheikh Ibrahima Mbacke Xadim
Yaa ngi ñuy wan sànq sa ñablaat, mais fi mu toll nii indil nu nataalu Cheikh Ibrahima Mbacke bi ñuy
waxtaanee. Waa te fa moom gani Cheikh Ibrahima lañ ci màggal gu jot.
Wallaay, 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 moom laay wax léegi rek.
Wallaay, wallaay.
Si waaw, foofu.
Ci noonu ci la jóge ci tukki bu rëy boobu nga xamante ne moom la def, lim mu fan yu toll yi nga xamante ne moo manqué woon ci mu mat samaan ya xaji ji. Ci loolu la delsee. Bi mu delsee it, yëg ne kon dell ca boroomam jot na. Mu daal di nag daal di fatu. Sëriñ Moussa Ka xaritam bu baax ba mooy ki nga xamante ne moo ko doon ragal jamono yi nga xamante ne mi ngi ci tawat ji. Njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ñëw fa seet ko. Sëriñ Fallu ñëw na fa seet si ko. Sëriñ Mouhamadul Bachir mooy ki ko mujjee seet si. Waaye kenn ku nekk ca ñoom rek, jotaay ba mu am ak yow wane na cofeel jim la ëmbal. Waaye wane na ne kenn ku nekk ci njabootu sëriñ bi, sëriñ bi rek la doon xool ci yow. Ba nga xamante ne ci la wujjee boromam en 1955, le su ma juumut le 15 juillet.
1955.
Wala le 27 juillet. Su ma juumul. Waaw, le 21 janvier 1955. Ci la dellu ca boromam. Cheikh Mouhamad Fadel yebal Cheikh Abdourahmane moom Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty. Moo ko taxawoo nit ñi taxawoo ab jullit bu fi jógee. Cheikh Ibrahima Mbacke dund fi dund goo xamante ne ci zahir dund gu gàtt la. Waaye dund gu fees dell ak ay njariñ. Ndax 43 ans yi, bi mu tolloo ci jàng, jàng na ba jommal jamono ci xam-xam. Ku gis li mu bind, da nga dëggal lii ma wax.
Wallaahi.
Tuur na fi aw ñaqam ci liggéey, ci sanc ay tool, ak a góorgóorlu ak a tërbiya doomu aadama yi. Tabax na fi ay kër. Maanaam njariñam ci doomu aadama yi. Cheikh am na ci naar bu Shinqiti, mooy tax ma fàtte li ci des. Sidi Mouhamad Shinqiti da koy wax ne wa zaaka Ibrahimu alladi xad ishtahar min an nafi wal karamati kal matar. Cheikh Ibrahim mooy jëmm ji nga xamante ne njariñam dafa mel ni ab taw. Waaye ni muy defe ay tajalliyaat, di xuus ci leer yàlla yi bay feeñal ay kéemtaan it, day mel ni ab taw bu fekkente ne da ngaa nekk ci moom. Muy koo xamante ne ak wilaayaam dafa mat sëkk, waaye ak nitam mat sëkk. Muy koo xamante ne jariñ na doomu aadama yi ci ak nekkam, di wéy di leen jariñ ba fii nga xamante ne nekk fi. Ay kuréel yu dul jeex gindikoo ci moom.
Wallaay, wallaay.
Sama borom may ko Bàyyi fi njaboot gu baax.
bàyyi fi njaboot gu baax it. Wallaay, digg yaa ngi wax sànq taxawaay bi sëñ Daam Abdourahmane taxaw. Ni mu ko dippee ak taawam rek, loolu firnde la ci.
Wallaay, xam nga ñoom waa kër sëriñ bi dañoo dégg alquranul karim. Te alquran day wax ne wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula. Na nga sàmm kóllëre, ndax kóllëre yàlla da koy laaj. Kóllëreem ak sëriñ Daam Abdourahmane moo waral mu tudd ko ab taawam. Sëtub sëriñ Tuubaa bu am at yi sëriñ Daam at am ñu tudd ko ab cheikh, yaakaar naa boo nee benn ci sëriñ Daam doon ñaar. Loolu nag li muy tekki mooy ak bëggam ci alquranul karim, ak toppam ndigalul Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulillah, waaye ak fonk kilifteefam ak sàmm kóllëreem. Digganteem ak Cheikh Mouhamad Fadal nag moom du lu ñuy leeral. Sëriñ Fàllu, waaye ak bëggam ci askan bi
mu bokk. Gisoon ni sëñ Fallou defoon sëñ Daam mii rek. Ak sëñ Fallou mi mu ko dippee.
Wallaay, wallaay.
Gannaaw bi mu amee sëñ Xaadim.
Sëriñ Xaadim Ak sëriñ Mamor, ñoom ñëpp teel a wujji seen borom.
bi, waaw.
Waaye Cheikh Ibrahima daal dund na dund goo xamante ne dund gu gàtt la ci zahir, waaye dund gu gudd la, dund gu fees dell la. Lépp loo xamante ne war na ko ci zahir wala ci baatin, def na ko ba mat sëkk. Kon daal ñu ngi woo jullit ñëpp, comme nag niñ ko baaxoo gisee jamono yi, màggal yi moom ndigal li mooy ku nekk defe ko fa nga nekk. Waaye daal suba mooy bis bi nga xamante ne ci la ñuy fàttaliku ak a ñaanal Cheikh Ibrahima Mbacke Xadimi Rasulillahi. Ñuy ñaan nag bokk yi ak fu mën di nekk rek, kenn ku nekk rek nga dugal ci sa loxo ci ak ñaan, dugal loo mën ci ay salawaat, loo mën ci alxuraan, loo mën ci xasida, loo mën ci ku xam histoire góor gu mel ni it mu Cheikh Ibrahima, ñu toog waxtaane ko, ndax alxuraan moo ne laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. Ñoom seen histoire day gàgganti jamono.
Dëgg la.
Day gàgganti jamono. Ñuy ziyaare bu baax nag boolem njaboot ga. Sëriñ Xaadim Atta.
Sama sunu xarit, sunu kilifa nga xamante ne ku ne xam ne sama diggante ak moom, ñu ngi koy ziyaare bu baax. Waaye Serigne Cheikh Abdou mi nga xamante ne moo waral jotaay bi.
Sëñ Cheikh Abdou moom kenn la ci ñun.
Kenn la ci ñun. Waaye Serigne Babacar Mbacke, Serigne Sadex, Serigne Sadex nga xamante ne tabaarakallaahu moom it ñu ngi koy ñaanal. Ak Serigne Mouhamadul Kabir, Cheikh Mouhamadul Yedali.
Cheikh Mouhamadou Bachir.
Jigéen ñi, waaw, Cheikh Serigne Sëñ Basnaar, jigéen ñi tamit boo leen limee doo kii. Waaye ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di ziar ak sunu ndey yu baax yi ci kër ga. Soxna Xadi Mbàkke, soxna Say Mbàkke, soxna Say Fall, soxna Ayda Sow, di ay sang yoo xamante ne ñoom it ci tànki soxna jaar rek la ñu jaar. Ñu ngi ñaan Yàlla mu barkeel seen njaboot te guddal seen fan ba ñu fekk lépp. Moom daal Cheikh Abdou Khadir.
Sëñ Fallou bu baax itam ci Ci gannaaw sëñ Daam.
santaat Sëriñ Fallou bu baax, wallaay. Suba sax insha Allahu taala sëñ Abdou Lahad Khadim ci këram gi ci Ouest Foire ak mboolem taalibe yi nekk Dakar, foofu lañ ko fas yéenee màggale.
Incha Allah, kër sëñ Fallou gi ci Ouest Foire.
Fa lañ ko fas yéenee màggale.
Incha Allah, yaakaar naa ni sëñ Baari it moom it dana ko màggal fale ca
Waaw, moom ci guddi gi dina ko màggal ci géej waaye incha Allah dina ko màggal ci guddi gi bu soobee Yàlla.
Ñu ngi koy ziare bu baax a baax.
Cheikh Abdou Lahad Boussa Maram moom it maa koy ziar bu baax, di di sama xarit Di sama xarit, di sama rak.
sama, waaw, moom moo ñëw war a ñëw léegi. Wallaay.
Waaye lu bari boole ñu. Moom it mu war a ñëw ci jotaay bi taxawee lu mel nii. Te it fa tabarakallahu, dama ne ko may ma njëkk rek ndax damay ragal boo ma njëkkee du ma wax.
Wallaay, dama koy dama leen bëggoon boole jotaay bi sax waaye.
Waaye di ziar bu baax soxna Awa Sarr.
Waaw.
Salihaati Salaam.
Wallaay.
Ak sëñ Bakar Ndiaye bëgg Saliou Xelkom.
Wallaay.
Ak
Ziare sëñ Alaaji Fall itam.
Ak sëñ Ceddo, sëñ Alaaji Fall.
Wallaay.
Mi nga xamante ne kenn la ci man waaye yow kenn la ci yow. Di koo xamante ne moom it ci kàngami alquran yi ci dëkk bi la bokk. Waaye Cheikh Abdou Khadir, am nag benn digression bu ndaw boo xamante ne bëggoon naa ko def. Ndax jamono bi wax ji dafa bari lool.
Trop.
Te Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillahi nee na darajati taalu walaysa tan xafit.
Wallaahi.
Wa man naxaa minal wara xaf di xufit.
Wallaahi.
Yàlla yëkkati na sama daraja te loolu dara duutu ko wàcc.
Wallaahi.
Képp koo xamante ne da ngay jéem a wàcc sama daraja, maanaam yow yaa ci toroxe rek.
suufay wala Wallaahi.
Wax ji bari na, ñàkk a gëm mbir, ñàkk a bokk ci mbir doy na ñàkk koo gëm.
Dëgg la.
Waaye nag di ko joxoñ ak di ca sos ay tuuma, loolu ay du ay teggin.
Déedéet.
Te bokkut ci li nga xamante ne mooy sàmm la cohésion nationale.
Wallaahi, wallaahi.
Maanaam may soññ sama bokki taalibe yi ci ñu am fulla, am fayda, sàmm seen pas-pas, armé wu loolu Cheikh Anta daan wax, armé wu de savoir jusqu'aux dents. Ñu dem nag góorgóorlu ci jàng ak xam bu wér a wér a wér a wér ba baliverne ak bobaar yi nga xamante ne mooy jóge suñu ay détracteurs, kenn ku nekk ci ñoom man leen a delloo des réponses qu'ils sentiront leur lacérer la matière grise. Loolu mooy dëgg.
Ndax yëf yi moom xam-xam rek la de.
Ndax ñi xam-xam xam-xam rek la.
Sëñ bi sax inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuxaa.
Kenn amatul monopole xam-xam ci réew mi. Ba lu la neex nga mën ko wax ci Serigne Touba wala ci histoire Serigne Touba.
Te archive yaa ngi fi.
Mu jàll. Loolu daal je tenais vraiment à le dire, di woo bokki taalibe à une union sacrée autour de notre foi. Ñun amuñu lu dul Cheikh Ahmad Bamba. Politique, loo mën di gis ci àddina lu ñu bokk la. Ñun Serigne Touba la ñu yenu jàpp ko ak su ñaari loxo. Loolu nag waruñu ko jënde dara. Du position politique. Du
lenn wallaay, du lenn wallaay.
Waruñoo jënde sëriñ bi dara. Loolu nag maa ngi ciy woo vraiment jeunesse bi, ñu gën cee góorgóorlu, gën a créer synergie boo xamante ne dinañ taxaw ci képp koo xamante ne da ngaa bëgg a taasal wala ngay taqal image sëriñ bi wala njàngalem sëriñ bi, ñu jàmmaarloo ak yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Omar Bamba, ñu ngi lay santaat bu baax, di la gërëm, di feddaliwaat itam bu baax sunu cofeel ci seen jëmm ji, rawaate na liggéey bi nga xam ni yéen a ngi ci saa su nekk, te moom mooy liggéey bi, mooy waar wi, moom lañ fi sëñ bi bàyyil, te it loolu la bëgg, maam tegu ci yoon di. Waaw, sëñ Cheikh Absa. Waaw.
Mbacke.
Sëñ Cheikh Thioro, waaw. Mu sëñ Cheikh Absa.
Day sëtam.
Waaw.
Ak sëñ Modou Xaban Mbacke. Di suñu ay wëlëre.
Ndeysaan.
Ak maneen sëriñ Cheikh Absa Mbacke ak sëriñ Baye Mourtada Mbacke.
Ah, ndeysaan.
Di ay sëtam yoo xamante ne waxuma doon sëti sëriñ bi rek, waaye dañuy ay jàmbaar ci wasaare xam-xam ak njàngum sëriñ bi. Ñoo ngi leen di ziar ci bis boobu tey, ñaan ñu àgg ci ak jàmm Mbacke. Te it maanaam li ab bis bi ñuy màggal suba bari ca Bawol la amee woon. Bis bi ñuy waajal it bari ca Jolof la amee woon. Fa tabarakallah, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Abdou Khadir.
Sax dañu am jafe-jafe ci wàllu courant bi, waaye ñu ngi doon dellu si waat na, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon sëñ Omar, jërëjëf.
Jërëjëf.
Dañuy ñaan rek waa régie kon. Régie, waaw, régie ñu indil nu nag ki nga xam ni moom la ñu war a waxtaane waat léegi di Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad. Ñu fàttaliku tuuti rek ci ay waxtaanam fii sëñ Omar de ba bàyyee rek. Maa ngi fàttaliku ci année 80 yi, journaliste bu ñuy wax Jean Lartéguy bindoon ci Paris Match Waxoon ci yu baree bare. Nga xam ni sëñ Omar yi xeex bi yàgg na de.
Yàgg na.
Xeex bi yàgg na.
Yàgg na loolu, bàyyi laat dina ci dikk bu plus largement, incha Allah.
Ma nga kon ñu déglu élément bi soogaa dellu si waat, incha Allah.
Te amaana it Yàlla bu dee tee def da leen di gën a dimbali. Loolu laa jëkk bëggoon a jëkk a waxtaan ak yéen. Ginnaaw bu ma leen santee nag ci jóg gi ngeen jóg yéen ñëpp, bàyyi seen yitte ñëw fii ngir bisub Sëriñ Tuubaa bi, kenn ku ci nekk la nga man nga def ko ci. Loolu mënuma lu may sant leen ci yéen ñëpp nag. Te nag dikk nag ci waxtaan. Léegi damaa bëgg mu wóor leen, bu leen dégg mu ko Alxuraan di wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi, ba tax ngeen defee ne ab yonent rek tax mu di ko wax. Ab yonent, nabiyul mursal moo di ab yonent, te kooku Rasulullah ci mujj. Waaye nag mursal moom du fi jóg seen saa, ngir képp koo xam ne boo dee wax ñëpp ne tekk di la déglu, mursal nga ci ña ngay waxal, ñu yónni nga ci ña ngay waxal. Yàllante nag nga xam ko bay wax loo xam ne njëriñal àllaaxira dana ci jóge, njëriñal àddina di ci jóge, ngir àddina ak àllaaxira dañu fee bokk ne lu ci ne am Yàlla am lu ci Yàlla santaane. Wabtaxi fii maa aataaka Allahu daara laaxirata, loolu la sunu Borom wax. Loo am sàkku ci sa këru àllaaxira, wala tansa nasiibaka mina dunya, sër sër ci àddina it bu ko fàtte. Kon nag kuy wax ku nit war leen a wax lu leen di jëriñ ci àllaaxira, war leen a wax lu leen di jëriñ ci àddina. Kon nag ma leeral leen ni leen doomu aadama yi ñuy bari bari, yu jëkk yi ak yu mujj yi, ak nun ñee ñeneen ñuy xalaat dikk ñëpp, yowmal xiyaamati kenn ku ci ne da nga wéet ak Yàlla ba mu defe ba defee ne yow dong la sàkk. Loolu Yàllaa ko wax, wa kulluhum aatihi yowmal xiyaamati fardan. Wax na it ginnaaw da ngeen di ku ne dana dikk fi moom nag, ku ne nag la nga indi aale, lam la ca war a defal ak lam la war a def, wax na ko. Te def defal ak def dañoo niroo waaye bokkuñu. Innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Ku dem ci sa borom te yóbbaale fa ak tooñ, jahannama rek la la yóbbu. Wa man yaatihi mu'minan qad amila salihati, koo xam ne yóbbaale nga fa ak gëm ak jëf yiw, fa ulaa'ika lahum darajaatun ulaa rek la leen di defal, daraja yee gën a kawe. Kon nag nun murit, suñu gëm Yàlla ak suñu jëf jiw lépp dellu na ci Sëriñ Tuubaa la wéeru. Na leen wóor cëng ne Sëriñ Tuubaa la nu jaayanteel, Sëriñ Tuubaa la nu topp. Sëriñ Tuubaa mi nu topp nag, ku topp ci moom ci yonent bi nga topp, danaa joxe li ko waral. Ku jaayanteeg moom it yonent bi nga jaayanteel, te ku jaayanteeg yonent bi Yàlla nga jaayanteel. Inna lisina yubayyi'unaka innamaa yubayyi'una Allaha man yuti'i rasula faqad ataa Allaha. Kon nag diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi laa bëgg nu waxtaan ci. Diggam ak yonent bi defut loo xam ne da koo gonte, lu mu xëyee rek la. Ngir moom bi mu amee ab taaw moom la ko tudde, muy Sëriñ Mamadou Moustapha. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Fallu. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Mouhamadou Lamine. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Mouhamadou Bassir. Koo xam ne koo jur tuddee ko ko nag, wóor na la cëng nag keneen amul ci yow objet. Loolu kenn nattabliwu ko, dox na ko léppam. Doore wëlbatiku nag moom ci boppam. Moom Sëriñ Bamba Sall la tuddan, Momadou Bamba Sall lañ ko doon wax ci ak ndawam, ak daana ko bind sax ak di bind Momadou Sall. Mu xëy ci ama wasa si wax ne mayetuma kenn ku ma waxati Momadou Bamba. Bis naka tey sama diggante ak Yàlla wasat bi kaw ni xaama abdallahi xadima abdillahi ya ilahi. Yàlla seeraloo naa ne la bisum tey def naa sama jëmm ak sama tur muy jaamu Yàlla donc boo xam ne bii nag day liggéeyal jaamu Yàlla bu mag bi. Jaamu Yàlla bu mag bi tax nga wax fa awha ila abdihi ma awha, tax nga naan subhaana lazi asra bi abdihi laylan, muy Rasulullah. Loolu.
Jërëjëfati Sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad, yàlla na ko sunu borom doolee fayal bu baax. Moom ba tey jii rek mënees naa jëriñoo ay kàddoom bu baax a baax. Santaat bu baax sëñ Omar Bamba ci jataay bu am solo bi nga xam ni mënoon nañu bokkaat jataay bii sax, ndax xam nañ ni noonu mu ko defee ci sëñ Ibrahima Mbacke, noonu la ko mën a defee itam ci.
Ci rakkam ji di Sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad. Waaye nag mu ànd ak sunu sëriñ, moom it di kenn ci moom, di Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Maram, bokk ci commission culturelle kër Sëñ Touba Cheikh Abdoul Ahad, ñi yor waajtaayu màggal gi, bokk ci daayira turandoo yi, moom it am taxawaay bu ràññeeku ci wàllu xam-xam. Kon moom it ñu jox ko mu nuyoo, ñu war a waxtaan nag tuuti rek ci turandoom, ndax xam na ni lépp lépp du fi xaj, waaye rek ñu am bunt yu mu ci jël. Bàyyi laat ñu dalalaat la sa kër, ndax kër gi sa kër la, jox la kàddu gi.
Jërëjëf Sëriñ Jili, jërëjëf. Aouzu billahi min mayli li xayri rida wa min suludi amma sunna aw furida. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawalil wali. Wajaal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barkeb Cheikhul Xadimi. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraayi. Ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, waaye di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér.
Amiin.
Ba lim am yéene liggéeyal maamam Cheikhul Xadimi ci toolub lislaam bi, mu def ci lu kawe njortam.
Amiin.
Di nuyu bu baax itam Serigne Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo di jëwrinam, di rakkam, di léppam. Di ko ziyaara, di ko ñaanal moom itam liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba ak waajuram wa Cheikh Abdoul Ahad ci toolub lislaam bi, mu def ci lu kawe njortam ak njortul béppub taalibe ak njortul béppub jullit ci barkeb Cheikhul Khadim. Di nuyu bu baax ak ziyaara njabootuk Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gépp. Daanaka bu ma tuddee Serigne Sidi, dana yóbbaale njaboot gépp, dana mel ni tudd naa ñëpp. Serigne Mahmoudan mi nga xam ne mooy jëwrinam ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def saa su nekk at mu jot ci buñ ko daan woote ca dëkk ba di fa dajaloo. Mel na ni ñooñu danañ yóbbaale njaboot gi, kon ñi ngi leen di ziyaara bu baax ak mboolem sëti Cheikh Abdoul Ahad yëpp. Di ziyaara bu baax itam ñi nga xam ne ñoom lañ daan àndal liggéey bi ci jamono boo xam ne daanañ ko woote saa su nekk, muy waa commission culturelle bi. Ci njiitul Sëñ Abdoul Ahad Jaxate mi nga xam ne moonu jiite. Ñu ngi koy ziyaar, ñoom Sëñ Abdoul Ahad Maxtaar, Sëñ Abdoul Ahad Maam Assa ak Sëñ Abdoul Ahad Ka. Moom gis nañ ko mu def fi jàngale wolof yu am solo. Ak mboolem daal membre yi nga xam ne ñi ngi ci biir commission bi, ñoom Sëñ Bassirou Touré, Sëñ Xaali Jaxate ak Sëñ Moustapha, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Sëriñ Jili, di la nuyu yow tam, di la ziyaara bu baax, di nuyu mbooleem waa kër gi, suñu wëlëre yi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di ziyaara bu baax te di leen ndokkeel.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, jërëjëf ci nuyoo boobu, nuyu njabootu Cheikh Abdoul Ahad gi yëpp, ba ci soxna Maymunatu, soxna May moom Cheikh Abdoul Ahad, ba ci soxna Jaare mi nga xam ni moom mooy ci mujj ci jigéen ñi, ñoom ñëpp itam ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax. Sëñ Abdou Lahad, jamono ji maa ngi koy junj léegi bi ñuy waaj bi may daaneel ak sëñ Omar, di fàttaliku 1985 wala ay 83 yooyu, du ko sore, ci année 80 yi la daal. Journaliste bu ñuy wax Jean Lartéguy am lu mu bindoon. Ñu fàttaliku kàddu yi ci sëñ Abdou Lahad yëkkati woon, xamle woon ni Sëriñ Touba ku jéggal ay noonam, kenn du ko tontul ay noon. Du ko ñuy xulool, du ko ñuy xeexal, ku ñuy topp la, ku ñuy liggéeyal la. Sëñ Abdou Lahad, lan ngeen ci mën a indil, rawatina nag ci contexte bii ñu toll ak taxawaay bi nga xam ni moom la sëñ Muntaxa taxaw dinu fàttali lu bare ci taxawaay sëñ Touba Cheikh Abdou Lahad ak doxin wi?
Jërëjëf Serigne Djili, jërëjëf. Ni nga laajee am na solo, ndax comme waxtu wi du bari, du jar ñuy dugg ci Sëñ Abdou Lahad ci askan yaag, ndax yooyu moom ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Booy juróomu góor askanu Mbàkke ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Mënuñu cee wax daanaka lu nit ñi xamutoon. Kon li gën a jamtal mooy gën a méngale waxtaan wi ak jamono, ba nga xam ni danañ xam ci njàngaleem Cheikh Abdoul Ahad lan lañ ciy mën a tiiree loo xam ne danañ ko yóbbuloo ci jamono ji ba lu bare bari duñu mën a fëkk. Loolu jàpp naa ne mooy li ëpp solo. Waaye li tax itam loolu mën a am mooy Cheikh Abdoul Ahad dafa doon koo xam ne dafa bokk ci li Yàlla fayee Serigne Touba ci liggéeyam bi. Cheikh Omar Bamba mi ngi koy wax léegi, Serigne bi, bi ko tubaab yi di jëlee ci yéen Jolof di ko indi Njaareem ci résidence surveillée, dafa am lu Serigne Touba wax. Loo xam ne bi mu koy wax, zahiru wax ji rek mën naa am ña koy gis duñ xam lan la, waaye dëgg-dëgg lubbu mbir ma ca biir mooy ñi nga xam ne sunu borom faye na ko ca Njaareem. Cheikh Abdoul Ahad mi bokk ci. Gane àddina ci atum 1914, ci septembre 1914. Ba mu ganee àddina, maa ngi lay indil li nga xam ne moo sabab tey jii Ñu xel yépp di bëgg a delluwaat ci Cheikh Abdoul Ahad, bëgg a gàggantiku ci moom. Li ko indi. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni raamoo masiri ilaa Jurbel la daal lasasin law aayanoo sirra ma fi sayri ma raamoo. Bi ñu may fab di ma yóbbu résidence surveillée ca Njaareem, bu nu xamoon li ma sama borom dencal ca résidence surveillée booba, du ñu ma fa yóbbu. Waaye ñàkk koo xam moo tax ñu yóbbu ko fa. Bañ ko fa yóbboo nag, Cheikh Abdoul Ahad gane àddina. Bi Cheikh Abdoul Ahad gane àddina, Serigne Touba dafa wax ni Cheikh Abdoul Ahad mii bu jaarutoon ci man te gane àddina, kum fi mën a fekk moo lay ëpp daraja. Loolu day firndeel ne kon moom suñu borom daf koo fayee Serigne Touba. Looloo tax mu waxoon ne moom de damaa am ci moom yaakaar lool. Ba taxoon ci aada jooja, aaday askan wi, liñ daan def mooy bu xale ñëwee jamono ñu defal ko ay serang ak mooy liñ daan wax laaxu caaxaan ak yooyu. Sëñ mag bi dafa waxoon ne nañ def léppam ceeb, ndax dama am ci moom yaakaar te dama bëgg mu doon ko ñàkki caaxaan.
Est-ce que
Bi nga xamee ne ñi ngi koy wutal aw tur, sëñ bu mag bi yabal sëñ Amsatu Jaxate ak délégation bu mag. Buñ demee, sëriñ bi ne leen na ngeen jàng xasida ak fusti bi sarfil xasanaat ci nopp ndeyjoor ba.
Li muhsinaat ci.
Bi ñu ko defee, bi ñuy dem, sëñ Mouhamadul Amin Baara mi nga xam ne mooy magam, bokk ak moom Seyxul Xadim, mi ngi ci jataay bi. Sëñ Baara nee na ma daan ne naa jug rek topp ci dem. Bi may dem, sëñ bi waxuma dara. Ba ñu dellusiwaat, ma dégg li sëñ bi wax ci moom lépp. Wax ne moom day Abdul Ahad mi, turam bi ku ko man sa yaram aram sa wara.
Est-ce que
Muy Abdul Ahad jii tey, muy sun tur wu sell wi.
Te yaakaar naa ci moom lañ njëkk a dégg itam tur
Tur wu ni mel. Bu dee ci suñu tund wi, li ñu xam moom, ci moom lañ njëkk a déggee turu Abdul Ahad woowu. Sëñ Mouhamadul Amin Baara bi mu déggee loolu, 1914 la. Mille mu ne kii de danaa fexe ba doon ki koy njëkk a tudde doom. 1915 mu am doom, tuddee ko ko, muy Cheikh Abdoul Ahad Baara, mooy wayjuru sunu xarit sëñ Alaaji Mbàkke ak ñooñu. Kon ak ñëwam jamono dafa indaale ay kéemtaani boppam.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Yaakaar jooju nga xam ne Serigne Touba amoon na ko ci moom nag, bi mu màggee daf koo dëggal te daan wax naan yaakaar jooju sama wayjur amoon ci man, bu ma ko naree tas, Yàlla bu ma ko fekkee.
Lay tasu ko.
Kon moom xamoon na li ko doon xaar lan la. Liggéeyub Serigne Touba bi it xamoon na li ko ci doon xaar lan la. Moo tax ba mu tollee ci jàng, balaa may ñëw ci li ma bëgg dëgg dëgg, ba mu tollee ci sàkku xam-xam, sëñ Amsatu, sëñ mag bi daf ko jox sëñ Amsatu, ne ko dama bëgg nga jàngal ko alxuraan wala keneen ku ko mën a def ci moom. Waaye nag na nga xam ne li tax ma jox la ñii, muy moom Cheikh Abdoul Ahad, rakkam Serigne Saliou, Serigne Souhaïbou, Serigne Abdou Samad, li tax ma jox la ko tekkiwul aada ji nga xam ne moom lañ xamoon, muy baay bu jël ay njabootam di ko jox ay nijaayam.
Ngay seen nijaay ak yooyu, waaw.
Waaye daa fekk ne damaa def ci yow mbir, te mbir mooma amatuma jotug man di taqoog ñëpp di leen ko defal. Ma bëgg nag nga def ko ci ñoom.
Ci est-ce que
Bi ñu demee ci daara ji, mu jox leen sëñ Alsaan Jaxate mu di leen jàngal. Sëñ Alsaan Jaxate dafa gis ne njaboot gi fa ñëw ñëpp a neex xel, di gaaw a mokkal ba mu def sëñ Abdou Lahad. Mu ñëw ci sëñ Amsatu Jaxate, jàmbat ko ko, ne ko ñii de, muy sëriñ Souhaïbou boog sëriñ Saaliwu, ñii danañ mën alxuraan, waaye mbirum sëñ Abdou Lahad mii de jaaxal na ma.
Ndeysaan.
Ndax daal mel na ne moom takk bind xaw na koo jafe. Bi mu ko waxee loolu, sëñ Amsatu jël ko ànd ak moom ci sëñ mag bi. Bi mu demee wax ko sëñ mag bi, sëñ bi ne ko demal yóbbu ko mu jàpp. Bi sëñ Amsatu demee yóbbu ko mu jàpp ba noppi, mu ñëw, sëñ Tuubaa jël kaamilub alxuraan jox Seex Abdul Ahad, ne ko nangu ko ak sa ñaari loxo. Sëñ Abdul Ahad jël ko ak ñaari loxoom. Sëriñ Tuubaa ne ko kaamil bii day na nga xam ne mayuma la ko, jaayuma la ko, dama la koo lebal. Dama bëgg nag nga fay ma ko. Boo mokkalee alxuraan nga bindub téere fay ma ko, su boobaa ma bijjanti la ba Tuubaa.
Est-ce que
Cheikh Abdul Ahad mu daan ne ko ŋaal mu ŋaa. Sëñ mag bi daal di jàng aayab alxuraan bii, fa innama yassarnaahu bisaanik, daal koy tifli ci gémmiñu Cheikh Abdul Ahad. Bi mu ko ci tiflee, daan ne ko warnal. Sëñ Abdul Ahad war na. Nee na sëñ bi daal di dindi genn kaalaam gi newoon ci bopp bi, dindiwaat ga ca topp, dindiwaat kaala ga ca biir, daal di jël kaala ak biir goo ko jox sëñ Amsatu, ne ko demal joxal ma ko soxna Fat Silla.
Facile libaas.
Fat Silla libaas. Boo demee nee ko na ko dagg mbubb, te lu mu daggee ci kaala gi na ko ci tappaat bu noppee, bu mu ko sànni, te bu noppee nga indi ko. Sëñ Abdou Lahad nee na diggante booba moom sëñ Amsatu daf ma faa bàyyi, maag sëñ mag bi dong ñoo fa nekk. Sëñ Amsatu Jaxate dem jox soxna Fat Silla kaala gi, mu dagg ko mbubb ba noppi mu indi. Sëñ bi jëlaat mbubb mi jox sëñ Amsatu Jaxate, ne ko boo demee balaa tàmbali waatu bind na ko njiit laayoo ba noppi. Bi ko sëñ Abdou Lahad njiit laayoo nag ba tàmbali bind, bis booba moom ñaari bind la ca mokkal.
Ca la tàmbalee gën ngaa tuuti bis bu Yàlla sàkk.
Da daal di nekki si moom.
Waaw, bis bu Yàlla sàkk muy jël gën ngaa gàtt ñaari bind. Ba far sax njëkk a mokkal rakkam ya fa nekkoon, njëkk leen a bind kaamilub alxuraan. Sëñ Abdou Lahad nee na keroog bi ma sëñ bu mag bi defee loolu, ca laa mujj a xam nit.
Di ko fàtte.
Di ko fàtte. Ca laa mujj a gis dara mokkal ko, fàttewaat ko. Mbindum ndeyjoor ak mbindum càmmooñ ca yam nag. Lu mu gis mokkal ko. Moo tax sëñ Seex Abid nee na sëñ Abdou Lahad ba ci biir bi mu nekkee Sëriñ Touba, léeg-léeg da daan taal oto bi topp yoonu njaareem bi di tari. Ndekete booba li mu daan def mooy di tari bay xasaayid yi mu daan mokkal. Bi ñu ñibbisee mu ne leen bu njëkk ba may am jot, bis bu set daanaa tari 4000 bayit.
4000 bayit.
4000 bayit daanaa ko tari bis bu Yàlla sàkk. Kon nga gis li sëñ Touba def ci moom mooy ci wàccaay yi li mu bëgg ci moom, ni mu ko waajalee. Ci saahir ak ci baatin. Bi mu sëñ Abdou Lahad bindee kaamilub alxuraan, fekk bu leen sëñ Amsatu daan indi, day def bu indee sëñ Abdou Lahad tey, bu subaa mu indi sëñ Saaliw, bi subaa mu indi sëñ Suhaybu beneen yoon. Yoon woowa nag mu war a ñëw, fekk sëñ Suhaybu moo war a ñëw, sëñ Abdou Lahad warut a ñëw. Sëñ Abdou Lahad bind na kaamilub alxuraan ba noppi, ñëw ci sëñ Amsatu ne ko damaa bëggoon yoon wii, ginnaaw man sama téere noppi na, te sëñ bi waxoon na ma su ma noppee mu bijjanti ma ba Tuubaa, dama bëgg nga yóbbu ma, ma dem, bu ko defee ma joxaale ko sama kaamilub alxuraan bi. Sëñ Amsatu ne ko nag ndigal li ma sëñ Tuubaa jox mooy bu may ñëw ma indi sëriñ Suhaybu, ndax yoon wala weesu yaa demoon. Sëñ Abdou Lahad ne ko teg maa yóbbu rek. Mu ne ko li ma sëñ Tuubaa def ñu jox ci ndigal daal laay def. Mu ne ko kon ndigal ma dem waxtaan ak sëñ Suhaybu ba noppi. Daal dem waxtaan ak sëñ Suhaybu ne ko damaa bëggoon nga bàyyi ma dem, ginnaaw sama téere noppi na. Bu ko defee man bu ma demee ma mën koo jox sëñ bi, beneen yoon wii ñëw nga dem. Sëñ Suhaybu ne ko bu ko sëñ Amsatu nangoo kay moom nangu naa ko. Bi mu ñëwee sëñ waxaat ko sëñ Amsatu ne ko sëñ Suhaybu nangu na. Mu ne ko nag man ndigal li ma sëñ bi jox rek laa mën a def. Sëñ Abdou Lahad ne ko kon bu ngeen demee Yàlla bu ngeen ko gis. Bi ñu ñëwee dimanche yëglu, ñu dal kër sëñ Mbàkke Jaxate comme nañ ko daan defee. Ñu yëglu, sëñ bi yëg na ne ñi ngi fi. Dimanche, altine, sëñ bi wàcce ab liggéey.
Yëf xew-xew bi am ci.
Fekk kaamilub sëñ Abdou Lahad noppi na. Ca boobee nag bi moo tax kaamilub Seex Abdou Lahad mi ngi ko jox sëñ Modou Moustapha. Ci jamonoy sëriñ bi moom noppi na, waaye sëñ Modou Moustapha la ko jox.
Kon moom 1927 bind na kaamil.
Bind na kaamil, waaye jotu koo jébbal sëriñ
Loolu boo koy seet 12 at, 13 at.
Mi ngoog. Ginnaaw nag sëñ bi moo ne ko woon bu téere bi noppee dinaa la bijjanti ba Touba. Bi muy noppi fekk ci fan yooyu la sëñ bi war a ñibbi Touba, wala ñibbi si Touba. Guddi gi fa sëriñ bi di ñibbi si it, sëñ Abdoulaye Jaxate nee na mook Seex Abdou Lahad ñoo bokk benn lal buñ tëdd. Ñu tëdd ba guddi, sëñ Abdou Lahad ne ko pëkk pëkk, mu jóg, mu ne ko sëñ bi ñibbisi na Touba, fanaan si na Touba. Nee na ma ne ko sëñ al sëñ Te génnul néeg bi.
Te génnul néeg bi mu
Ma ne ko sëñ bi daf ñuy dégg de, tëddal, sëñ bi daf ñuy dégg. Nee na mu tëddaat ab diir, daan na ko waat pëkk pëkk, mu jóg, mu ne ko nañ dem, sëñ bi ñibbisi na Touba, fanaan si na Touba tey. Nee na ma ne ko sëñ bi daf ñuy dégg, ñu tëddaat. Nee na ab diir nag la ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko pëkk pëkk, mu jóg, mu ne ko sëñ bi ñibbisi na Touba, def nañ ko ca ron béb ga ba mbaaral ko fa, te génnul néeg bi mu nekk. Kon loolu dafay firnde wàccaay li nga xam ne sëriñ bu mag bi waajal na ko Cheikh Abdoul Ahad. Léegi nag mu doog a ñëw Zahir ak ci baatin.
ci zahir ak ci baatin.
Léegi nag mu doog a ñëw nag ci xam-xam bi nga xam ne def nañ ko ci moom ci zahir. Waaye la ngay gis rek mooy la sëñ Abibu ma ko doon jàngal laataa sëñ Abibu, sëñ Maxtaar Jeng Goyaar doon ko jàngal ca Tindoodi ci ndigalul sëñ Modou Moustapha. Sëñ Abibu itam ñibbi si Touba ci ndigalul sëñ Modou Moustapha ngir jàngal njabootu sëriñ Touba gi. Cheikh Abdoul Ahad bi mu jàngee ci sëriñ Abibu ba noppi, léeg-léeg sëñ Abibu mas nañ njëkk ko wax di yéem sëñ Abdoul Ahad ci discours yeeg kéemtaan yeeg ni muy mën a mokkaleeg wax ji ni muy tegaloog yooyu organisation bi. Sëñ Abibu ne leen lii muy wax de jàngiwu ko fa sama daara. Nga xam ne lam jàng ci kër sëñ Abibu moom mooy téere yi nu xam ñun ñëpp jàng nañ ko, waaye lam cay def moom kenn mënu ko ci ñun.
Kon ak jagleeg boppam.
Ak jagleeg boppam. Sëñ Abdou Lahad loolee daf ko daan wax naan jamono dina ñëw joo xam ne képp ku gàgg ci sama waxtaan yi ngay gàgganti. Loolu nag mooy lii ngay laaj tey ñu agsi ci. Nga xam ne jamono day toll foo xam ne lu ci bare bari bu weeru koor ñëwee lu bari waxtaani sëñ Abdou Lahad la ñuy indiwaat
ñu xam nga mbirum weer wi ñuy wax la mu ca waxoon.
Lam ca waxoon ca jamono booba loola rek daanaka day
Xam nga loolu day daal di màbbal, day daal di mën sooxal yii ñuy wax yii yëpp.
Te loolu sax sëñ
Ndax sëñ bi ña ñëwoon di ko wax naan ko weer wi nangam ak nangam, mu ni Ramadan nuyooguma, Chaban tàggoogu Ramadan nuyoogul. Loolu xam nga ni.
Loolu sax boo jëlee baatin bi teg na le, man sëñ Abdou Lahad bu ma ciy wax léeg-léeg day am wàll gu may gën a bëgg, ndax moom sëñ Abdou da daan wax ni xel mu rafet du ne fi xuus may jëfandikoo baatin. Ci cas bii ngay wax dafa am xel mu rafet mu ne ci xuus bala ñoo ñëw ci baatinub sëñ bi, mooy Saxbaan da koy tàggoogu ko, Ramadan nuyoogu ko. Loola mooy ñoom wooroon nañ te fekk dañoo gisoon weer te kenn déclaré wu leen ko. Weer wañ gis nag di weeru seytaane. Sëñ Abdou Lahad lii ngay wax lam ca teg mooy ñun ñii di waa Touba keroog ca tisbaar lañ dog.
Keroog ca tisbaar lañ dog. Kon ndaw la jóge Njaareem ak Touba moom def na diir ci yoon yi ba tisbaar muy doog a agsi Touba.
Ndax booba ay téléphone yi
Booba téléphone amut. Kon ñoom la leen dogloo ca ndigalul sëñ bi la leen woorloo woon it mooy gis weer. Kon jamono booba moom ndigal luy bàyyi ko fenn di ñëw ci kenn naan ko wooral mbaa wooril amutoon. Bu ko defee loola itam la muy gën a remettre en question mooy pas-pasu sang yooyu nga xam ne kilifa yooyu nga xam ne tudd nañ leen, ndax suumoo li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax. Dog leen ci, woor leen ci bu ngeen ko gisee, dog ci bu ngeen ko gisee. Bu fekkente ne itam gisuñu ko, mën nañoo sukkandiku ci ñaari jullit yu maandu. Ñaari jullit yu maandu yooyee nag gouverneur bu Ndar bokku ci. Kon mënee suta sukkandiku ci moom di wor mbaa ñuy wori, te jullit yi ne fi yori bët mën koo gis di aw mbooloo wu dul jeex. Kon yooyu moom daanaka wax yu amul wàccuwaay la. Mi ngi noonu. Kon Cheikh Abdoul Ahad ci jamonoom dafa fexe woon ba am kilifteef goo xam ne gu matale woon fépp la, ba yilifaale sax mën naa ne la ci du yilif gu matale, waaye ñi nga xam ne dafa bokkoon ak ñoom réew mi te ñu yilif yeneen i turuq suufiya bàyyi woon nañ ko xel, may ko ci seen bopp cër boo xam ni daanaka mën naa ne la seen kilifa lañ ko daan may. Am na ci koo xam ne ab tariixa la jiite, ñëwoon ci moom di ko jàmbat xëccoo bu amoon ca fam jiite. Ba mu ñëwee ci Sëñ Abdou Lahad di ko jàmbat, Sëñ Abdou Lahad daf ne ko li ma bëgg nga doyloo ko te yóbbuloo ko mooy la fa nekk muy yaay sëñ diw jañ lay wax te nga jiite njaboot ga na la doy sëkk ab cër, walis ngay xëccoog njaboot ga leneen lu dul moom. Boo ko defee day lépp dana dox fekk si la. Ba mu demee def noona, ndam la ca la ko amee, lépp a dox ba agsiwaat ci ay yoxom. Kon moom noonu la daal mas na ko wax ab président Abdou Diouf. Sëñ Moussa Abdou Khadir nettali na ko ne dafa Abdou Diouf dafa ñëw mu laaj ko ne ko Abdou, yéen nu ngeen di yore am réew? Man daal ni ñu yore kër xam naa ko, waaye ni ñu yore am réew dama koo jàngut. Sëñ Abdou Diouf ne ko ah, bëggoon nan nga wax ne noo yore am ni nga noo yore kër de. Mu ne ko kër daal ni ñu koy yore mooy yow mii kilifa gi da ngay wulli sab der ba mën a dékku lori nit ñi. Wulli sab der. Te jikko jooju nag kilifa mënu koo ñàkk làmboo. Boo wullee sab der ba mën a dékku lori nit ñi, bu ko defee saa boo xëyee foo dégg njariñ nga dem wuti ko. Boo ko wutee ba noppi nga indi ko saam ko ci digg kër gi, séddale ko te nangu caa gën a néewle. Daan ne ko boo ko defee nag juróomeel bi mooy lii, mooy baat. Boroom kër bu nekk baat nag ci bopp lay sax. Ku ne xam na ne baat ak bopp boo leen tàqalikoo jëmm dootu fa amati wala jëmm ja du amati solo. Mu ne ko baat nag ci bopp lay sax, kilifa gu nekk sa baat nga téyel ko sa bopp. Sa baatub kër nga téyel ko sa bopp. Daan ne ko nii daal laa xam ci noo xam ne moom la ñu yore kër. Président Abdou Diouf ne ko ku ko yore am réew it mu jag. Kon ñi nga xam ne dañuy diriger di yor réew mi, moo xam ay ministre lañ, moo xam ci président de la république la, lii am njàngat la ci ñoom boo xam ne mën nañ koo yóbbuloo. Mooy wulli sab der ba mën a dékku lori ñi nga yilif. Waaw, ndax ku yilif ku ne yaa yilifaane lu ne. Da nga yilif ku la bëgg, da nga yilif ku la bañ, yilif ku la nangul, yilif ku la gàntal, yilif koo xam ne da lay yéene waaye bañu la. Lu mel noonu nag saa bu ko defee nga boole ko lamboo jikko yi nga xam ne wala njàngale mi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad wax na ko ci doxalin wi mu jàngale léegi. Kon bu ko defee Serigne Djily, noonu mooy ni nga xam ne Serigne Abdoul Ahad daan na ko jàngale. Bu ko defee li nga xam ne liggéeyal na ko Serigne Touba itam ci yoonam wi, dafa am foo xam ne Serigne bi dafa jëlee li ñuy wax al muridiya, am fu mu ko yóbbu. Cheikh Moustapha al Karim yi bi mu fi nekkee dafa am lu ko Cheikh, lu ko sëriñ bu mag bi liggéeyloo ci wàllu saahir. Ba mu ko liggéeyee ba noppi, sëriñ Fallu am lu ko sëñ mag bi liggéeyloo. Te lislaam it hiérarchie boobu dong la amee. Lislaam ci 23 at ci la wàcc. Li ngay gis muy araam ak a dagan lépp xëyut xëy wàcceendoo araamandoo mbaa bu daganandoo. Bu xëyoon ci benn bis ñu araamalandoo ko, ñu bari danañ bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ànd ak kenn, ndax xëy xëy bëgg a tàmm dara ñu bàyyee la ndoola lépp ma mën naa mitti. Weeru koor yi ngay gis yëpp dem nañ ba lislaam am lu ëpp 10 at ci kaw suuf. Ñu doog koo def farata.
Ba ci julli sax wallaay.
Ba ci julli, Ba ci sàngara yi ñuy tere.
rañaan gi.
Lenn lu ci nekk nam demee woon Touba, noonu la demee ci lislaam.
Dëgg la.
Mooy lislaam am na lu yàgg jullit ñi di naan sàngara. Ba lislaam ñëw tere leen sàngara ci alquran. Yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ismun kabirun wa manafiun linnaasi. Njariñ a ngi ci, waaye nag lor ji moo ëpp. Ba mu ko defee jullit ñi dañoo continuer di naan sàngara. Ba alxuraan ñëw ne leen fa hal antum muntahuna, gaa yi doog a bàyyi naanum sàngara bi. Kon am na noo xam ne lislaam noonu la tëddee. Yoonu murit tam liggéey Serigne Touba bi noonu la tëddee woon ci Touba. Cheikh Moustapha bi mu ñëwee ni mu fondement jumaa ji noonu la fondé keno yi nga xam ne moo téye yoonu murit. Serigne Fall bi mu ñëwee it noonu la ko yëkkatee ba mu raase ba àgg fépp. Ba lépp mat. Nga xam ne nag raxas ko Def entretien yi, toppatoo ko, setal ko ba mu set rek moo ci des. Sëñ Abdou Lahad ñëw amee mission boobu. Bi mu tollee ci di ko raxas itam, na ko Sëriñ Touba bëggee woon ca Matlabul Fawzayni, ñaan ko ci plan bi mu Touba, noonu la ko Cheikh Abdoul Ahad defalee. Ci sukkandiku ci plan bi, ci lépp loo xam ne Serigne Touba ñaan na ko ci Matlabul Fawzayni, mu fexe ba loola jëmmu biir Touba. Man lu may faral di wax la, sëñ bu mag bi buy ñaan dara, ñaanu ko ngir ne ay malaayika ñooy ñëw di ko tabax.
Déedéet.
Gis nga, lépp luñ gis sëñ Touba ñaan ko te xëyaguñ mën cee teg suñ bët, nañ xam ne loola def gi ñun la war.
Dëgg la.
Ñu fexe ba kenn ku nekk la cay sa warteef nga di ko def, comme ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha defee. Gis nga, Sëñ Abdou Lahad liggéeyam bi dafa àgg foo xam ne tax na fi mu ne ku ñëwaat ginnaawam ci ab liggéeyam ngay sof. Mooy université bii ngay gis. Sëñ bu mag bi moo ko ñaanoon, dénkaane ko. Mu bokk ci ñett yi nga xam ne daf koo dénkoon murit yi laataa mu fiy jógee. Ajug Màkka gi ci la bokkoon, te gëm naa ne sëñ bi moom mënutoon a dem Màkka, ndax bu sëñ Tuubaa boo déggoon ñu ne sëñ bi dem na Màkka, da nga dégg ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jug na saafoxante ak ku aj.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Moo tax sëñ bi moom ak ñàkk demam Màkka dong laa jàpp ne gàllankoor yi saayir yi am na ci, waaye ñàkk gee demit nag léeg-léeg mën naa xaw a baax. Waaw, ndax bu demoon mën naa am la muy jur. Buñ ca noppee la Yàlla xam. Bu ko defee kon dem Màkka googu mu bokk ci li nga xam ne dénkaane woon ko, jumaay Tuubaam ji mu dénkaane woon ko, waaye université bu magit mu dénkaane woon ko, boo xam ne fu ne la nit di jugee ci réew mi di fa jàng. Sëñ Abdou Lahad tàmbali woon ko muy université bii ci Touba, te Cheikh Mouhamadou Mountakha taxaw tey jii ci di ko yeggale. Kon li mu liggéey ci wàllu xam-xam, liggéey ko ci liggéeyal ko Serigne Touba ci murit yi, valoriser waat nit ñi, mayaat leen fit ba ñu mën a dundaat seenu murit. Loola moom liggéey bu am solo la, Serigne Djily, boo xam ne yoon yëpp gis nañ ci seen bopp, jullit yëpp gis nañ ci seen bopp. Nekkoon koo xam ne ku daan boole ñëpp la, koo xam ne ku daan dimbale ñëpp mas na, te ndimbali yemutoon ci njabootuk Serigne Touba gi. Baye Thierno Diaw, Sëñ Abdou Lahad mas na koo yabal ne ko xoolal ma, waaw, ne ko xoolal ma képp koo xam ne bu fi Sëñ Touba nekkoon moo la war a dundal. Dépense am moo la koy, sa dépense moo la koy jox. Defal ma ko ab liste nga indil ma. Baye Thierno Diaw dem xool njabootuk Sëñ Touba gépp, seex sépp, njaboot gi moom sëñ bi xamal na ko boppam, waaye seexi Serigne Touba yëpp, njaboot gépp mu def ko liste indi. Sëñ Abdou Lahad lim ko xool, lim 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 ba egg, mu ne ko gisuma ci kenn koo xam ne mën naa koo dindi. Daat koy jox ki yor magasin bi ne ko bis bu set na seenu dund di dem, lépp lu ñu war a dund nañ leen ko jox. Kon kooku dafay fexe ba yow li nga tële mu dimbali la ci ba noppi doog laa yilif.
Dëgg la, wallaahi.
Mooy lam doon wax ci discours am ba mu njëkk a def, ba mu nekkee xalifa 1968, discours ba mu njëkk a def dafa wax ne dëkk bi am naa fi 50 at, sama daraja nag mi ngi yem ci Sëñ Tuubaa ma yónni. Maanaam mënut a am daraja ju féete kaw nekk xalifa Seexul Xadiim.
Déedéet, wallaahi.
Mu ne ñett a nekk ci dëkk bi nag: doom mbaab sët mbaa taalibe. Ñett ñii nag mayuma kenn mu ñëw ci man di ma wax sikkus morom ja. Nga gis kon ni muy gérer mooy fexe ba du may kenn bunt booy ñëw di jëw sa morom baa nga yàq sa derub morom baa ngay dox sa digganteem ak kenn. Loola moom Sëñ Abdou Lahad daf fexewoon ba tëj bunt booba. Nga xam ne lu waaye fu ko nit di tuddale nit fi kanamam, day doon lu baax looy seere ci moom. Kon sëñ Jili, waxtu yi mat na, waaye discours bi nga xam ne moom lay mujjee ci samay wax mooy discours 1989 ba ca Koriga.
Mooy tàggatoo ba.
88 ga, waaw, ca Koriga.
Waaw.
Tàggatoo ba daf cee def ndénkaan bu am solo boo xam ne mënees na koo dénkaane Kori 89.
fii. 89 la. Ndax dañ ca teg tuuti rek mu daal di.
Mu daal di wax ni adduna bi ko Yàlla sàkkee, defu fi dara. Loo fi gis doomu aadamaa ko fi def. Lu weesu asamaan si ak suuf si, doomu aadamaa ko fi def. Daan ne kaaba gii fi nekkoon it, Seydunaa Nuux ca nattu ba ba mu agsee ca ñoñam ña lañ ko yéege woon. Seydunaa Ibrahim bi mu ñëwee moo ko tabaxaat. Kon lu ngeen fi gis doomu aadamaa ko fi def. Kon day wane ne Yàlla indi wuñu fi ngir noppal ñu, indi wuñu fi ngir bànneexal ñu. Daa di wax ne nanu xam ne nag kon adduna bi lu gàtt la, ndax lépp lu am fu mu tàmbalee am fu mu yem, loola gàtt na ba noppi. Te adduna am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem. Waaye li muy gàtt gàtt yi, dunduk doomu aadamaa ko gën a gàtt, ndax koo fi mës a dégg, bi muy ñëw fi la fekk àdduna, bi muy dem fi la bàyyi àdduna, àdduna di continuer di am. Kon dunduk doomu aadama gën a gàtt àdduna. Waaye dunduk doomu aadama gi li muy gàtt gàtt it ak manama ko gën a gàtt. Ndax koo fi gis bi mu juddoo mënul dara, bu fi yàggee lay mënus tuut, te bu fi gënee yàgg dootu mënati dara, day tële ba lu mu def dañ ko koy defal. Kon dunduk aadama, doomu aadama lu gàtt la, waaye ak manama ko gën a gàtt. Manam googu nag li muy gàtt gàtt gàtt, lam cay jëf la ca Yàllay nangu moo koy yoral dunduk àllaaxiram, te àllaaxira am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem.
Fu mu yem, wallaahi.
Kon lu dee fi caaxaanee xëju fi, lu Fi moyen nag taxul muy wax.
Jërëjëf.
Kon loola mooy ndénkaane Sëñ Abdou Lahad. Temps bi moo gàtt, moo tax mënuma sax organiser.
Loolu moom doy na yóbbal, waaye doy na yóbbal
wax ak yooyu, waaye ab yóbbal rek la woon. Bu ko defee ñi ngi sant ñëpp ñi ñu doon topp. Message yi ñi ngi ci jot lu bare bari loo xam ne mënuñ leen a tudd. Waaye njaboot Cheikh Abdou Lahad yaa ngi ko doon tudd léegi, soxna May. Ñi ngi koy ziar, soxna Kinne moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke Xaadimu Rasuul, ñi ngi koy ziar.
Am taxawaay bu ràññee ko, wallaay.
Mboolem njaboot Cheikh Sëñ Abdou Lahad, soxna yëpp daal. Ñoom soxna Jaara, moo xam soxna Jaara ma ca kër Sëñ Laat Jaxate, wala soxna Jaara ma ca kër Sëñ Amsatu moom Sëriñ Souhaïbou, ñi ngi koy ziar. Ndeysaan, ku am yitte te baax, macha Allah. La soxna Jaara ma ca kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacke Gaynde Fatma, ñoom ñëpp daal ñi ngi leen di ziar bu baax.
Te soxna Jaara ma ca kër Sëñ Fallou mu Sëñ Souhaïbou.
Mi ngi noonu, te di leen ndokkeel. Soxna Jaara ma ca kër Sëñ Fallou mu Sëriñ Souhaïbou, ñi ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ziar. Kon ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant suñu mbokki taalibe yëpp yi ñu doon topp.
Jërëjëf.
Li may tëjee rek mooy di fàttaliwaat mbokk yëpp ñu gën a farlu, comme ni ko Sëñ Cheikh Omar Bamba waxee, ci taxawu Serigne Touba. Dafa am lool, sëñ bi moo ko njëkk a defal boppam. Buñ naan la sax sëñ Touba du ko ñuy tontul ak yooyu, sëñ bi moo njëkk a tontul boppam. Sëñ bi wax na ko léegi, darajati ta'lu wala sa tan safi, loolu tontu la.
Wallaay wallaay.
Shaqa uman lam yahwani xaddu kutiba fi lawhika alladi yufidul kutuba, loolu tontu la.
Tontu la, wallaay.
Kon nag sëñ bi moo njëkk a xam
lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquna ma raam wala baaba. Loolu
kon sëñ bi moo njëkk a xam ne am na ñoo xam ne kon bëgguñu ko. Ba tax muy wax moom sëñ bi nag lépp lu mu wax moom kenn dootul sikk sàkk ci ne ndax am na am amut. Kon am na.
Wallaay.
Léegi nag képp koo xam ne li sëñ Abdou Lahad doon wax ni Yàlla def sëñ Tuubaa neex na la ak koo mën a doon, dañ lay def ne suñu bopp. Waaye koo xam ne ni Yàlla def sëñ Tuubaa neexu la ak koo mën a doon, yëguñ sax ne yaa ngi dund.
Wallaay.
Te itam nag bu ñëw day dellu. Ndax sëñ mag bi moom xawma lu ñàkk, waaye njàngale mu wér mu sax dàkk moo xam ni muñ ko mën a layale la am na fi ba mu doy sëkk. Sëñ Tuubaa itam mënees na koo xool bët bu ne ba mu des bëtub ku collaboré ak tubaab yi.
Ci lu wér.
Collabo moom mënoo collaboré ak tubaab yi yow ba nga duggee ci seen loxo 1895 ba 1927 bi ngay ñibbi si Touba, mënoo am liberté ci sa bopp. Sa dëkku bopp ba nga nekk Njaareem, moins de 50 kilomètres mënoo dox dem fa. Keroog ba muy dem nja mag ñi mu àndaloon naan xool yoonu Touba ba mu yàgg mu naa leen xanaa su ma ne woon coow nii rek de danaa yegg Touba. Nga xam ne mënta sax am liberté bu mën a demal boppam Touba. Archive yi ne fi, lépp ne fi, nga bëgg koo xool bëtub lëkkaloo, bëgg ñëpp yem ak li nga am, bu taxee nga bëgg a wàcce Serigne Touba, loola moom ñun duñ ko fekk. Kon loolu na leer ñëpp. Léegi nag lu mu nu jural rek baax na ak ñun, ñu ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Kon ñu ngi sant bu baax. Jërëjëf, yal nañu ko Yàlla fayal.
Amiin, barke Seex Xaadim.
Yéen ñu ngi leen di sant bu baax, di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon topp. Ñu ngi sant sëñ Cheikh Awa Balla mu Cheikh Momad Fadal, moom it soxna Kuli Fall mi ngi ànd ak ñun jotaay bi. Madame Mbacke, soxna Fadima mu sëñ Amsatu moom sëñ Touba Cheikh Abdou Lahad, moom it ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Sëñ Talla Gaye Baye Fallou, sëñ Moussa, sëñ Abdou Khadir mi ngi ànd ak ñun. Sëñ Ousmane Soppeyal Amin, ñoom it nekk Tiwaawan waaye am taxawaay bu rafet. Sëñ Abdou Lahad Jaxate bu Sonatel, moom it bokk ci turandoo sëñ Abdou Lahad yi. Ñoom ñëpp ñoom waa Daaru Taneeful, sëñ Abdul Xaadir, sëñ Jili Ñang, xam ngeen ne foofu mooy kër waajur wu jigéen so sëñ Modou Aminta Fall. Conférence bi nga xam ni at mu nekk mu def ko, incha Allah le 5 la, moom it ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Sëñ Cheikh Thioro mi sëñ Omar Bamba doon tudd sànq, moom it mi ngi ànd ak ñun jotaay bi, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Di santaat bu baax. Xam naa ni liñ fi waroon dugal ci ay nuyoog ziar ak yooyu yëpp baylaat sunu genn wàll sëñ soxna Mominatu Kebe. Ku nekk xamoon diggante Alaaji Babacar Kebe Njuga ak sëñ Touba Cheikh Abdoul Ahad, moom it bés bi bésam la.
Maa ngi koy ziyaare bu baax soxna
Walaay walaay walaay, ñun ñëpp koy ziar. Sëñ Omar mii moo daan jàngal sama gars yi, ñoom Bamba ak Abdoulaye.
Wallaay ndeysaan.
Ma ngoog sëñ Saliou, sëñ Saliou boobu balaa mu naan tudduma ko ak Babacar.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di ziar bu baax sëñ Ablaye Tage.
Abdoulaye, ndeysaan.
Ak mbooleem njaboot gi yëpp. Taalibi sëñ Abdoulaye yëpp, buñ leen nekkoon fii di leen tudd duñ fi jógee, turandoo sëñ Abdoulaye yëpp noonu, rawaate na sëñ Abdoul Ahad mu Cheikh Abdoul Khadir. Ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di santaat bu baax, di santaat alaaji Vieux Diouf bu baax ak Mouhamadou Mansour ci wàllu jàppale gi, di santaat bu baax itam sunu ñaari gan yi nga xam ne ñëw nañ fi tey. Sëñ Abdou Lahad moom yóbbu nañu fu sore sore. Kon ñu ngi santaat ñëpp, di jéggalu ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi ñaanal wa.
Fataahu wahab ya razaq ya maliki liftah wahab li warzuqni bi kun lana waltuf bina wa qawwina wa kun lana wahab lana husnal xitaami rabbana. Barkeb Cheikhul Khadim.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.